Ambulance. Youssou Ndour doomu Balla Gaye 1.
Ay Youssou Ndour maa la ko wax, Zoro Malick, Zoro Malick Lansar, Tidiane Faye Lansar, Zoro Malick Lansar.
Youssou Ndour. Youssou Ndour naa nuyu naa la.
Fay naa la.
Ana sa adversaire Ambulance?
Mooy ne.
Mu ngi ne. Mais Youssou, loolu du yomb.
Loolu mos a yomb.
Du mos a yomb de.
Non.
Combat bu daa mos a yomb.
Ah.
Dëgg la.
Ku ko jur Balla Gaye Ndour te man ma ànd ak moom dem ba pat ba ci arène. Waa kër Tidiane Faye may leen waay.
Youssou Ndour a ngoog.
Waa kër Tidiane Faye.
Youssou Ndour, lan ngay wax si Ambulance? Looy wax si Ambulance?
Ambulance pour jàpp ko daan ko rek.
Jàpp daan.
Incha Allah.
Mais wax bi yomb na de.
Ah.
Wax bi yomb na.
Non, ban yomb.
Ah.
Maa mën, maa bu doole.
Léegi wax ne
Yaa ko mën, yaa ko bu doole.
Waaw.
Youssou Ndour mi Balla Gaye Ndour a ko jur, bàyyam di champion, entraîné ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2 ba mu doon roi des arènes.
Mooy bëre kan?
Kon lu mel noonu. Youssou Ndour a ngi noonu.
Non, day dem.
Youssou Ndour a ngi noonu, fële la jëm.
Non, déedéet, dañuy. Waaw, gaaw.
Youssou Ndour a ngi nii, fële la jëm. Waaye dañu wax ne Youssou Ndour moo war a bëre Ambulance.
Mooy bëre ak kii.
Incha Allah déwén lay doon, muy combat bi ñëpp yi xaar. Léegi nag